مني تافسون سلالي إلى جنات باق.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bokki jullit yu tedd yi, yu sell yi, ginnaaw bi ñu sante suñu boroom tabaaraka wa taala, julli ci sang bi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, yeesal suñu jaayante ci Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu, ñoo ngi leen di nuyu nuyoob islaam bi gën a tedd, gën a sell, gën a matale, di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di jiital ci nuyoo bi alfadilata Cheikh Mouhamadoul Muntaqa Mbakke, alxalifatul aam li tariqati muridiya, di ko ñaanal wér ak gudd fan ba li mu naal yéene ko liggéeyal islaam, borom bi tabaraka wa taala kàttanal ko, dëgëral ko ba mu defee ko na mu ko bëggee. Di leen ndokkeel ci weeru sell wi, weeru tedd wi, weeru màgg wi, di weer wi nga xamante ni ci la suñu jàmbaar ja Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu génnee woon ngir liggéeyali sallallahu alayhi wa sallam. Ba tax na saa bu ñëwee ñu koy fàttaliku ci ay jataay yu am solo, ci ay xalaqaat yoo xamante ni ay xalaqaat ilmiya lay doon, ay jotaay xam-xam di ko teeroo bis bi. Di ndokkeel waa daara ji yëpp, di jiital ci ndokkeel gi ak ñaanal gi kilifa ak barab bi di Serigne Moustapha Diatara ak mbooleem ñi nga xamante ni itam ñoo ko fi teewal di ko jàppale ci liggéey bi, Serigne Ousseynou. Tey nag comme jotaay yi niñ koy defee ci yeneen jotaay yi di dalal ay boroomi xam-xam, tey jii ñu ànd ak kenn ci boroomi xam-xam yooyu, wante di kenn ci ndawi murid yi nga xamante ni dañoo dëkk ci dëkk bi, wante itam seen dund gi yëpp mooy jàng ak jàngale ak tasaare xam-xam, tasaare njàngaleem Serigne Touba, di Cheikh Mouhamadou Al Bachir Dramé. Mu jànge Alquranul Karim fële ca Sura, fële ca Mbobëre boog, waaye juddoo Sura, wante itam ginnaaw bi mu yaatalaat ab gëstoom ci yeneen barabi xam-xam yi, fu ci mel ni Ndaam wala fu ci mel ni Mbakke, Jamono yi mu ngi jàng ci lycée bu Mbacké, waaye itam nekk baaxis, nekk gëstukat itam, wante itam nekk itam bindkat. Xam naa tey moom lañ dalal incha allahu rabbuna ci taarif bu gàtt. Kon su ko defee, sëriñ Mouhamed Al Bachir Dramé, dañ lay bàyyi nga nuyoo ak mbokk yi nga xamante ne ñoom ñoo lay seetaan.
Audu bi rabbil arshi min makrihi wa min jamii al aadi nicma rabbul wara rabba. Bismil ilahi kfinil akdaara yallahu safil baqaa bihi li fiika yallahu. Alhamdulillahi alladi qad satara maaibi wa kaana li wa nasara. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi sant Yàlla suñ borom ci xéewal gi ñu defal ak kàttan ak wér gi ñu may bañ mën a dajee ci barab bi, ci dëkk bu sell bi. Di ko sant tamit ci xéewal gi ñu defal, te mooy may ñu jàmbaar ju mat jàmbaar, ku liggéeyal boroomam, leeral li lëntoon yépp, waaye di jàmbaar joo xam ne defar na ñoo xam ne ku leen gis ñee leen, muy Cheikh na Ahmadul Xadim, Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Di ndokkeel bu baax tamit jàmbaaram ji nekk ci yoon wi, di suñu kilifa ñu ñëpp, muy Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaanal borom bi yàggal ko fi, dolli ko wér ak kàttan, ba lim naa la liggéeyal yoon wi yëpp ak sëriñ bi, mu defee ko na mu ko bëggee te kawe njort, di ko jàllale ci mboolem ñi nga xamante ni ñoo koy teewal ci barab yu wuute. Di nuyu bu baax tamit barab bi nga xam ne fi lañ nekk, nga xam ne mën nañoo wax ne ci suñuy daara la bokk, suñuy barabu jàngukaay la bokk. Dafa dëgg Yàlla, bari na loo xam ne xëy na ñu ngi koy gëstu ci xam-xam wala di ko taataan ci xam-xam, mën nañoo wax ne ginnaaw barab yi ñu jaar ak daara jañ nekk, fii lañ koy amee. Kon ñu ngi leen di ndokkeel baax, di nuyu suñu sëriñ, suñu Seex Ahmadou Mbay mi nga xam ne mooñ jàngal alxuraan, waaye suñu sëriñ, suñu Souleymane Badiane mi nga xam ne ca daaraam lañ nekk di fa jàngee xam-xam. Waaye di nuyu tamit sama mbokk yi nga xam ne ñoo fi teew ñëpp rek, xëy na buñ ci limee dañuy mën nañoo jum. Kon wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf Cheikh Mouhamadoul Bachir ci nuyoo bu am solo boobule, di leen jaajëfal bu baax, macha allah. Kon sëriñ Cheikh, day mel ni tey mawdu bi nga ñu indil wala tomb bi nga ñu indil pour ñu war koo ànd ak murid yi mooy tomb dawru shababil muridiyati fi nashri daawatil xadimiya. Loolu tey mooy mbooloom murid yi nga xamante ne ay ndaw lañ, seen taxawaay ci tasaare lii di nga xamante ni mooy wooteb sëriñ bi ak njàngaleem sëriñ bi, ñu tasaare ko. Yàlla dogal nga bokk ci ndaw ñooñu, macha allah, comme niñ ko waxee woon, wante itam bokk ci ñiy tasaare am njàngaleem. Te loolu itam mooy yitte yi nga xamante ni itam moo gënoon a yitteel sëriñ bi, fexe ba ndaw ñi seen dund gi yëpp ñu daal di koy jeexal tàkk ci jàng ak góorgóorlu ci xam-xam, ba dogal mu taalif ci lu baree bari pour ndaw ñi rek. Kon loolu bu fekkente ni shabaab yi def nañ ko yitte, fexe ba dégg njàngaleem sëriñ bi wante di ko yaatal, loolu day nekk lu ama am solo, lu ama am importance. Kon dañ lay bàyyi nga ñëw ci taarif bi njëkkee ak yee ci aju, incha allahu rabbuna, sëriñ Mouhamadoul Bachir Dramé. Kon ñu bàyyi la kàddu gi nga xamal ñu lan mooy dëgg-dëgg baatub shabab ak yee ci aju, incha allahu rabbuna.
Jërëjëf sëriñ Cheikh ci ubbi gu am solo googu, dee ndokkeel bu baax. Comme ni nga ko waxee, mawduu bi dafa jëm ci taarifu shabab aw dawru shababil muridiya fi nashri daawati alxadimiya. Buñ delluwaatee tuuti ci téere yi, dañuy gis ne daan nañ wax ne mbir mi, pour ñu gën koo mën a xam, dañ koy def ay juziyaat, mooy jël ko xaaj-xaaj yi, benn bu nekk nga leeral ko. Looloo tax masalan boo ne woon madinatu Touba, pour ñu gën a mën a xam dëgg-dëgg, da ngay ñëw leeral ñu lan mooy baatu, lan mooy madina, noppee ñëw ci Touba, pour ñu mën a xam dëgg-dëgg yow mbir mi fi nga koy jëfandikoo loo ci jublu. Moo tax dana ñëw xamle bu gàtt rek ñaari baat yëpp solo ci mawduu bi, mooy baatu ashabab. Buñ ko waxee ci yenn ci xawaamis yi, dictionnaire yi ñu xam, Danañ ci jukki tuuti nan lañ ko xamlee, ginnaaw ba dana ñëw ci baatub daawa ci ay xamle yu gàtt. Baatub shabaab ci langu arab bëri na lu muy firi. Dana firi lu yees, yenn saa yi sax mu firi xuwa, jëmmi kàttan. Yenn saa yi sax ñuy wax shababu shay, fekk liñ ci jublu mooy njëlbeen gi, awalu. Masalan nga dégg ko ne laxiitu fulaan fii shababi nahaar, fekk lam jublu mooy dajee na ak moom ci njëlbeenu bëccëg gi. Kon shabaab léeg-léeg mu firi njëlbeenu mbir. Bu delloo ci xaamus bu mel ni Taajul Luga wa Sixaaxul Arabiya, nga xam ne ci dictionnaire la bokk, boo bu koy xamle baatub shabaab danaan shabaab jamu la ci shab, waaye jamu la ba tey ci shubbaan. Waaye buñ ko waxee rek mooy alxadaata, lu yees, mbir mu yees, danañ ko wax jublu ci sabab. Noonu la ko xamlee moom. Boo demee ci xaamus mel ni Lisaanul Arab, dafa xamle baatub shabaab ci beneen anam. Xam la ne ko ci xamle gi nga xam ne moom la xaamus bee di Taajul Luga xamle, waaye dolliwaat na ci leneen, ndax dafa wax ne shabba yashibbu shababan, nga xam ne kon moom ñëw na xamle baatu shabaab dëgg-dëgg fan la bàyyi ko fi'lu bi. Mu dolli ci na nag ci biir xaamus bi ne imaamul Asmaa yi nga xam ne ku siiw la ci luxa, moom nee na bu ñu waxee shabbal xulaamu mooy xale bi màgg na, mu daari ba day nekk yashibbu shababan, masdar ba nekk shubub wala shabib. Gis nga wax na kon shabab ci biir masdar yi, nga xam ne kon danañ ko wax jublu ci màgg. Bu ñu ne shabbal xulaam mooy xale bi màgg na, nga xam ne fa la ñuy ñëwee ba mën a am baatub shabun wala shabab gi nga xam ne moom la ñuy waxtaane. Nga xam ne jamu bi mën naa nekk subbaan, comme ni nga ko gisee ci mbindi sëriñ bi, sa maytu tasawuda subbaani ak yu mel noonu. Waaye nag bu ñu ko doon tënk rek ci tënk, dañ naan shabab daal ci gàttal, bu ñu waxee waxambaane mooy ki nga xam ne ay atam tàmbalee na ci 18 at ba ba muy amee 40 at, kooku shab lañ koy tuddee, waxambaane. Mooy man ak ñi mel ni man ñëpp dañuy dugg ci biir catégorie shab wala shabab. Du caage ne nag xaamus yi rek ñoo ci wax, waaye bëri na dictionnaire yoo xam ne boo ci dem rek ay taarif am na ci, lu mel ni Mu'jamul Wasit, lu mel ni xaamus bu tudd Maxaayisul Luga, Asaasul Balaaxa, Majma'ul Amsaal, at taarif al Jarxaani defoon ko, Taajul Arus ak yeneen yoo xam ne xëy na dañ koo jukki rek ngir ñi bëgg gëstu ak man mi ngi bëgg gëstu, boo liggéey bu ma soxlaay baat dellu ci. Kon daal baatu shab bëri na ay xawaamis yu ci wax. Boo naka noonu boo ñëwee ci baatub daawa, noonu la mel, xëy na dañ koy tënk rek. Ku nekk xam na ne baatub daawa mën nañoo wax ne bàyyeekoo na ci fi'lub daa yad'u, daawa muy woote. Amaat daa yad'u du'a muy ñaan. Kon ñaari mawdu yi am na ko, wala ñaari maanaa yi am na ko. Waaye bu dee daa yad'u daawatan muy firi woote, luñ ci jublu rek mooy al irshad wa tawjih ila amrin ma'ruf, mooy ngay orienté nit ki di ko jëmale ci, di ko woo ci am mbir, mbir moo xam ne nag luñ mën a laal la, luñ xam la. Yenn saa yi sax ñu jublu ci nag tawiya, maanaam sensibiliser nit ki. Loolu bare tamit baatub daawa dana ko firi, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne buñ ci doon dugg ci xawaami si ci wax day bari lool. Xëy na dañ koy tënk foofu rek ndax waxtu wi. Kon baax na, maa ngi lay delloo kàddu gi.
Jërëjëf Sëriñ Mouhamadunil Bachir Dramé ci leeral yu am solo yooyu ci taarif bi nga def ci alshabab, te mooy ak sosu lu yees, waaye itam yaatal yi ñu ci gën a def itam ci leeral ko ci luxatan, istilaax yooyu yëpp. Waaye itam ci leeral bi nga leeral itam daawa mun naa nekk itam woote, mun naa nekk itam ñaan ak ya ci aju yëpp. Kon xam naa foofu duñ fi guddal, comme ni nga ko leeralee rek doy na. Dañ lay bàyyi nga ñëw ci ñaareelu tomb bi, muy Serigne Touba ak yeesal bi mu yeesalaat ab wooteem, Cheikhul Khadim wa da'watuhu tajdidiya. Xam naa ci deuxième tomb boobu lañ lay woowaat incha Allah, nga gën cee yaatal. Bismillah, Serigne Mouhamadoul Basir.
Jërëjëf Sëñ Cheikh. Xam naa tomb boobu moom day tomb boo xam dafa yaatu lool, ndax ki ñuy wax jëmmam moo toll noonu, ndax dañ ne sëñ bi moom géej la, te géej moom côté boo ko jëmee rek da ngay jàpp ne foofaa ëpp ndox. Moo tax Sëñ Tuubaa kenn mënu koo xamle Ba àgg ci xaayatu taarif, waaye xëy na da nga cay tibb rek la nga ca xam, daal di ko fay yemale. Bu ñu doon xamle xamle bu gàtt kan mooy sëriñ bi, yaakaar naa di toogaat fii sax di wax fii la ganee jamono, fii la jaar, moom xëy na si suñ jëmm yi lëntalaat lay doon, ndax bu yàggu dara xëy na ku mel ni suñ Maam Mor Mbàkke xam ni ñëw na fi, leeral na ci yu am solo, borom xam-xam yu bari bind nañ ci. Waaye dañ koy jëmale ci beneen anam goo xam ne xëy na day mel ni lu jëm ci côté taalif, nga xam ne sëñ Maam Mor Mbàkke xam sa diine moo ko def, di ci xamle kan mooy sëriñ bi, ndax moom da di jàmbaar joo xam ne moom wàllu taalif, rawatina ci wàllu wolof, macha Allah. Nga xam ne bu njëkk bi benn xasida la goo xam da koo defoon di ci tagg Soxna Jaara, waaye ci biir tagg gi nag da cee xamle waale kan mooy sëriñ bi. Ndax da moom sëñ Maamoor xam si diine dafa wax ne depuis atum 2008 ba jamono ji, sag màggal day def xasida gu yees ci Soxna Jaara. Ci xasida yooyu nag la doon wax ba am xasida goo xam ne da cee xamle waale ci lu gàtt sëriñ bi, ak ci beneen xasida goo xam def na ko ci baxaru mutaxaarab. Xëy na dañ ciy jukki ay bayit yu gën a am solo rek. Dafa wax ne ku fi bàkku tey jii ak ay tëb di dal, ak ay tëb di dal, añam bee la suural ba tax laa taxat. Kon loolu leer na. Képp koo xam ne rek yaa ngi fii di wanewu wala di jaay man la, xamal ne am na ku nekk sa gannaaw koo xam ne moo la def ni nga mel. Moo tax mu ne añam bee la suural ba tax laa taxat. Li lee tax mu am doom, Maam Jaara lay wax, li lee tax mu am doom ju kenn mënta am, di Cheikhul Xadim, suñ sëriñ bii fesut, suñ sëriñ bii fesut. Gis nga, mu tekki ne amul woon ca baawoon, amul it ci tey, te it dootu am mukk mukk. Kañ naa ko it, kañ naa ko it, maanaam mooy way na ko. Kon nee na Sëriñ Tuubaa moom amul woon ca lañ xamoon, waaye bi mu amee ba noppi tamit duñ gisaat ku mel ni moom. Gis nga, mu tekki ne amul kem ca démb ak ci tey ak ëllëg, ndamal Soxna Jaara ndamam lii sewut. Kon nga xam ne foofu mu ngi ñuy bëgg a xamal ne ki nga xam ne moom meññi sëñ bi, kooku kuñ jara xam la, muy Soxna Jaara. Nga xam ne 33 at ku ko dund ci zahir, def fi li nga def, indil ñu kéemtaan gi nga ñu indil, waxuma la jëmmi kéemtaan gi, waaye sax moom ci boppam mi nga xam ne moo ni meññan bi ku ñu war a jàngataal. Ñu indiwaat ñeent bayit rek ci xamlewaat sëriñ bi. Ba tey sëñ Maamoor xam si diine moo ko way, ci baxru mutaqaarab la ko way. Dafa wax ne samab sang laay way, Cheikhul Xadim, nde moom moo yàlloo di jootoo ko raam. Ku nekk xam ne moom daa dégg wolof, xëy na moo tax yenn saa yi dañ ci dégg ay baatu wolof. Waaye dafa wax ne masot xalima tagg bàkkaat kañ ta wëy sunu mbër mi daane mbër yépp, wub yit yépp làmb ju gor. Gis nga, wub làmbi xam-xam ya, wub yit làmbu mbaax aku yiw. Kon sëñ moom bi mu ñëwee rek, lu doon xam-xam wala ak mbaax wala ak yiw, moom dafa dajale lépp ba nga xam ne moom ku ko jaaxal moom mënee su ko gis. Waaye mu teg ci ne ka daa defar ñaar ñu bokkul wenn yoon wu ñu aw. Dégg nga, ka daa defar ñaar ñu bokkul wenn yoon wu ñu aw, te ñépp yëg, te ñéppit jàng, te kenn du asar. Ku mën na def, déglul, ku mën na def boole Cheikh Ibra ak Mbàkke Buso, ku dul julleeg ku Mustafaat waxtu, ñépp di mbër. Kon ki mooy Sëriñ Tuubaa, ki nga xam ne defar na ay nit ñoo xam ne kenn bokkut ak sa morom ndab, waaye nag ku nekk dalaa defar ba nga fees, ba mën a feesalaat ñépp. Kon kooku mooy Sëriñ Tuubaa. Moo tax dafa waxaat bayit bu am solo boo xam ne moom moo ci ëpp solo. Moo tax dane moom rek a dis gor, te mooy gorit ni gar me di gar. Maam mooy gor, mooy gar mi, mooy gar. Gis nga, Kon kooku mooy Sëriñ Tuubaa. Kon ak yeneen ak yeneen yoo xam ne xasida gi bare na. Lam ko tëjee rek bokk na ci, daa wax ne xasaidullahi caabeem lañ ko jox mu jagoo, muy sédd nag ku ko soob xéewal yi nee na xasar. Ba léegi xam nañ ne Sëñ Maamoor ak wolofam moo tax yenn saa yi da nga ci dégg baat yoo xam ne xëy na bu dee man mën naa ko bañ a xam. Xasida gi ma tiim daanaka àgg na ci 20 bayit ak lu teg, waaye dañ cee tënk lool rek ngir xamle ne ñun moom suñ jëmm yi xamle sëriñ bi tuuti nañ ci. Waaye yaakaar naa ku doyloo loolu ci bayit yu am solo yooyu Sëñ Maamoor wax ak yu ci aju da nga ko mën a xam. Ndax mënoon nañ fay ñëw wax fi mu gënee jamono, at mi mu gënee jamono, fi mu jaar, fi ñu ko yóbbu, jaar Gabon, jaar Mauritanie, ba lépp ba ci tëraayam mujj bi Jurbel. Waaye xëy na loolu moom borom xam-xam yi waxoon nañ ko ba noppi. Kon daal foofu la ñuy tënk di wax nag ñett baat yi ñu mujjee, nga xam ne Sëñ Maamoor ba tey da ko wax, ndax dañ koo laaj ne ko sëñ bi lu la gën a yéem ci moom, mu ne sëñ moom lépp ma yéem, waaye ñett yi moom xam naa ne kenn fekk ko ci, mooy jom, fit ak ngor. Kon loolu tamit lu am solo la. Waaye sëñ Alaaj Njaay Cheikh Ndindi déglu naa ci waxtaanam ba tey mu wax lu am solo, nga xam ne fa laay tënkee ba ñu jël waxtu wi. Dafa wax ne sëñ Mor Khady Sy dafa waxoon ne Sëñ Tuubaa mooy ñett yi, mooy bëggul xamul, xamul wutul, wutul amul. Mu leeral ko ne bu ñu waxee Sëñ Tuubaa mooy bëggul xamul, mooy jëmm joo xam ne ku ko bëggul rek mënoo koo xam. Mooy nag bu ñu waxee Sëñ Tuubaa mooy bëggul wutul, mooy jëmm joo xam ne ku ko bëggul doo ko wut. Te loolu neex naa xam, ndax ñi nga xam ne dañ koo noono, booy wax sax lu jëm ci sëñ bi ci seen côté sax dañ lay daw di la jànni. Kon mooy bëggul wutul, ku ko bëggul rek ay mbiram mënoo koo xam ba koy wut. Waaye wutul amul, mooy Sëñ Tuubaa moom noflaay taxul nga jot ci moom dara. Kon pour nga mën a am ci moom dara faaw nga jéem koo wut, mooy faaw nga jéem a jaar ci am njàngaleem, jaar fi mu jaar. Xam naa loolu lañ koy tënkee ci xamle, di la delloo kàddu gi Sëñ Seex.
Jërëjëf sëriñ Mouhamadunil Bachir Dramé ci leeral yooyu nga leeral ci xamle kan mooy Sëriñ Touba. Wante itam nee nga doy na wulif ñu koy xamle, ndax amoon na ñu la fi jiitu cité ay tur ku ci mel ni sëriñ Mamour Amdi, ñoo xamante ni liñ ci leeral xamle ko loolu rek doy na sëkk. Wante itam andi ku ci mel ni itam sëriñ Mamour Mbacke xam sa diine, macha allah, muy ay dellukaay yu am solo itam. Xam naa ci biir loolu dañuy ñëw ak yow ci wooteeb sëriñ bi, comme ni mu yeesalewaat wooteem bi. Loolu itam dafa mel ni boo ñu ci gënoon a mën a andil ay leer dina am solo. Maanaam moom bi ko yónnent bi sallam joxee ndigal pour mu yeesalaat mbir yi ak ya ci aju yëpp, xam naa foofu incha allah dañ la ciy bàyyi nga gën cee yaatal. Sëriñ Mouhamadoul Basir, bismillah.
Jërëjëf sëñ bi. Waaw, xam naa ad-da'watu tajdidiya li Cheikh al Xadim mooy woote gi nga xam ne sëriñ bi da ko woote, di woote boo xam ne kenn mësta woote woote gu mel ni moom, waaye nag di woote boo xam ne nekkul lum sos. Ndax ku nekk dégg na sëñ bi ne dañ ko yonent bi da ko wax ne rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faqat. Yaanaa barki dem am na ko doon defi waxtaan leeral ci yu am solo, ne ko yaral sa gaay yi ci himma, yitte ju kawe, bu leen yar ci njàngum kese. Kon foofu dañ ciy déggee ne sëñ bi laataa muy ñëw am na ñoo xam ne daan nañ leen yar, waaye ci njàngum kese lañ leen yemaloon. Moom nag wooteem bi dafa ñëw boole ñaar, da lay jàngal ba nga ne ar, waaye nag defaat ci yow leneen loo xam ne da ngay mënal sa bopp. Ndax sëñ Fall Bousso Assane day wax lu am solo, mooy nit ki daa war a fexe ba ku ko wërta mënal du ko mënal. Ndax nit ki moom bu la wërta mënal, bu la mënalee rek sañal la, te nit ki sañal la moom mooy nga ñàkkal sa bopp xëy na wor ma. Kon sëñ bi wooteem ci loolu la jëm, mooy fexe ba defar nit ki biiram, waaye defar biteem ba nga xamante ni léppam day yéwén. Ku nekk gis na mag ñi fam leen tegoon, kenn ku nekk mu am liggéey yoo xam ne dala ko joxoon nga féetewoo ko. Def lu am solo tamit mooy day fekk koo xam ne lii moom kenn mës ko jee xalaat mu teg ko fa.
Masalan fekk koo xam ne moom lim xamoon rek mooy bind, mu ñëw ne ko déedéet, yow da ngay dem ñawi. Kon xam nga loolu moom mooy xamal nit ki, jàngal nit ki, defar nit ki biiram, waaye defar biteem. Xam ne kenn du ko man ci pays boromam, waaye kenn du ko man ci fii nga xam ne fi lay dund. Woote boobu nag jàpp nañ ne lenn rek ko tax a jóg, mooy fexe ba gëm-gëm yi nga xam ne ñi jiitu woon amoon nañ ko te du gëm-gëm bu wér, mu ñëw jubbantiwaat ko, yeesalaat ko, wéralaat ko. Waaye sunna si nga xam ne mooy sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne moom la ñu war a topp, mu ñëw leeralaat ko. Xam ne moo tax mu ne lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul gharra wa inni ahmadu, ba bay dee jeex. Kon woote bi loolu ko tax a jóg. Woote bi nag di woote boo xam ne sëñ bi ci boppam bi mu ñëwee wootewul rek nit ñi ñëw rek mu bàyyi leen noonu, waaye da leen a xamal li nekk ci biir woote bi ak ku bëgg a tënku ba doo génn woote bi fi ngay jaar. Xam ne moo tax bi mu amee tariqa di tariqa muridiya, mu xam le nag ki nga xam ne moom daa bëgg a wax ne murid la, wan yoon lay jaar, ki nga xam ne dafa sóobu. Moo tax dafa njëkk a wax ne bi muy tënk maanaam muridu saadiq, dafa wax ne ida btada al muridu bi tawxiidi wal fiqhi wa tasawufi al majidi muntahijan madhaba ahli sunna ma al jamaati naja min fitna. Lu am solo, nee na murid bi saa soo xam ne tàmbali na laataa muy jublu dara mu jéem a jàngi tawxiid, xam boroomam ba fu xam fi mu koy jaar. Ginnaaw ba mu dem jàngi fiq, mooy jaamu yàlla yi, mu jàng ko ba xam ni mu koy defee ba xarañe ko. Waaye ginnaaw ba nag mu dem jàngi tasawuf, mooy li nga xam ne moom mooy taaral jaamu yàlla gi. Ba noppi nag mu fexe ba yoon wi nga xam ne ñoom mooy yoon wi nga xam ne ahlu sunna wal jamaa fa lañ jaaroon, te mooy jaar ci njàngaleem sallallahu alayhi wa sallam, mu leer naññ ne loolu képp ku ko def najaa min fitna, mucc na ci fitna. Kon foofu rek sëñ bi yee nañu ci. Day mel ni kon koo xam ne yaa ngi ci murit gi di dugg ci tuuxi duna, xamal ne li sëñ boo waxoon rek dañ caa jaaru, ndax dane ku topp ñett yooyu, fiq, tasawuf ak tawxiid, boole ci nag jaar fa ahlu sunna wal jamaa jaaroon, da nga mucc ci fitna. Kon nag koo xam ne nag da ngaa nekk ci fitna, da ngay jéem a dem rek nga jéem a nafari jiwaat njàngale moom sëñ bi jàngale woon te jaar ci. Xam ne kon foofu la tënk li nga xam ne mooy tariixa muridiya. Ay bayit yu ndaw lañ ci daanelaat, ndax comme ni ma ko waxee woon rek, da cee am yoo xam ne moom jërul leeral, ndax borom xam-xam yi leeral nañ ko ba noppi. Ginnaaw ñun ay donga lañ moom, dañuy xool li nga xam ne mën nañ koo jukke rek mu nekkaat ay bind. Sëñ bi daa wax lu am solo, dafa wax ne ci ay bayit ne li yantabih kullu muridin saliki raamal wusulu lil badii al maliki ala umurin fi'luha bururu wa tarkuha min al hawa gururu wa hiya sabaatun bila ziyaada wa man yulazimha yaxus siyaada, ba bay di jeex. Waaye li ci ëpp solo mooy dafa wax ne képp koo xam ne nee nga am murid nga ba noppi sóobu yoon wi nga xam ne fi laa jaaroon te mooy yoonu sunna siraatal mustaqim, bëgg àgg ci sa borom, na nga boole juróom-ñaar yi. Te nee na képp koo xam ne taxoon ak juróom-ñaar yi dana féete kaw. Ñu ne ko yooyu yan ak yan la? Mu ne bi ci njëkk mooy awwaluha al xidmatu li cheikh nasih. Bi ci njëkk mooy ku ci am sëriñ koo xam ne moom nga jàpp ne moo lay yeggale, na nga fexe ba di ko liggéeyal. Kon sëñ bi tënk na ne kon ku ne ab murit nga, faawu kon xidma moo mënta ñàkk. Li wajhi baaxin xad ataa minul fasih, nga defal ko ngir yàlla. Ñaareel bi nag mooy képp koo xam ne ab murit nga ba tey te bëggee yegg ci yàlla, na nga fexe ba lépp loo xam ne diingat la, diingat, na nga ko daw, na nga ko bàyyi, wan ko gannaaw ci lu feeñ ak ci lu nëbb. Ñetteel bi mu ne képp koo xam ne ab murit nga ba tey, na nga fexe ba jàngi say farata, jàngi say farata. Kon loolu day wan ne kon sëñ bi ku fonk xam-xam la. Waaye tamit mu teg ci na nag képp koo xam ne ab murit nga, bu dee amagoo ab sëriñ, na nga dem wuti ku la wommat jëmee la ci yàlla, waaye nag nga ànd koog rafet njort, bañ a ñaaw njort ci moom. Ndax ñaaw njort moom mooy li nga xam ne moo mën a alag nit ki, waaye mooy li nga xam ne moo mën a xeñ nit ki ba la mu doon wut du ko am. Ba bëy dee jeex daal, xëy na Bayit yëpp a ngi ni ñu tiim, waaye bañ a jël waxtu wi. Kon daal dañ ciy tënkee rek ne sëñ moom yoon wu leer naññ la woote, waaye di yoon woo xam ne du lum sosal, du loo xam ne lépp da koo sos, waaye nag da koo jaarale ci tànki sunna, njàngale mi sallallahu alayhi wasallam mu leer naññ, ndax loolu moom moo ko waxal boppam. Kon xam naa foofu la ñuy tënk rek, ndax yi ci ëppoon solo moom borom xam-xam yi jàlloon wax nañ ko ba noppi. Kon jërëjëf sëñ Cheikh.
Waaw, jërëjëf sëriñ Mouhamadunil Bachir Dramé ci leeral yu am solo yooyu ci yeesal bi nga xamante ni moom la ko tedd ki yeesalaat ab wooteem, te nee nga yeesal bi mooy jaarale ko ci sunna comme ni nga ko waxee. Tegtaloo nga ko itam ci ay abiyaatam yi nga xamante ni moom ci boppam moo ko bindal boppam. Andi nga bayitam woowu muy sunna si yonent bi sallam kese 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 laa yéenee yeesal, sunnatul gharra wa inni ahmad. Kon moom yeesal gi da koo jaare rek ci sunna. Man talabal wusula lil jalil falyatasim bi sunnati rasul sallallahu alayhi wa sallam. Moom moo ni képp ku bëgg a àgg ci borom bi tabaraka wa taala mi aji màgg ji, na jël tànkam bi teg ko ci sunna, na ni ñàpp sunna si yonent bi sallam, na ko ni ñàpp, na ko ngoy bu dëgër. Kon sunna daal mooy base bi daal, maanaam génnul sunna comme ni nga ko taarifee, comme ni nga ko leeralee, macha Allah. Kon xam naa dañuy bañ a yàgg foofu ndax temps bi mi ngi dem te am na yeneen yu war a nekkaat ci suñu kanam. Ñu dugg ci nag dëgg-dëgg mawdu bi muy mbooloom ndawi murid yi, seen taxawaay, seen gis-gis ci fexe ba tasaare woote sëriñ bi radiyallahu taala anhu. Kon xam naa dañuy dugg ci tomb boobu, sëriñ Mouhamadunil Basir Dramé, ñu bàyyi la ak foofu nga yaatal incha Allah.
Jërëjëf. Kon xam naa dañuy ñëw ci lubbul mawdu, mooy li nga xam ne moo ñu ëppal solo tey ci jotaay bi, muy dawru shababi al muridiya fi nashri daawatil xadimiya, mooy taxawaay bi nga xam ne ñun ndawi murid ñi am nañ ko ci mën a tasaare, mën a yaatal woote sëriñ bi. Comme niñ ko waxee, sëriñ bi moom ab wooteem dafa leer nañ ñi ba noppi nag mu bàyyi fi asar yoo xam ne saa suñ ci jaaree rek di gën a nafaraat, di gën a mën a xam fan la sëñ bi woote woon ak ci lan la ñu woo. Ndax ku wax lu leer naññ ne idil muridu laa yuridu abada gayra rida rahmani xaytu qasada, waxaat feneen ne imtasilul amra maa tasaaru'i wajtanibu nahya bila tanazu'i, waxaat ne walaazimu alladi lakum yoxtaaru min rabbikum tatikumul asraaru. Ne am murid dëgg daal mooy koo xam ne lu dul ngërëmul boroomam rek wuutu ko. Waaye mu teg ci ne na ngeen topp ndigal te gaawantu gaawantu ndigal bu ñu la ko xasee jox rek bul amati benn soxla, waaye gaawal ci ndigal. Waaye nag li am jamono ji nag moom mooy ñun xaaruñ ndigal, waaye bu ndigal ñoo jotee sax bal dañ cay dolliwaat yeneen yoo xam ne duñ def ndigal la, waaye nag dañ cay jéem a xajamalaat ak di ca wax naan bu ko defee woon nangam wala bu nangamoon, donte wax sa xalaat kenn terew ko, waaye fexe ba nag jaarale ko ci ay teggin da ca ëpp solo. Waaye rek te wajtani bu nahya bilaa tanaazu, mooy tandi ko ay tere. Waaye li nga xam ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi tànnal leen ko te mu bàyyee ko ci seen borom, nee na na ngeen taqoo ak loolu. Ku ko wàcc kon xam nga fa nga jëm, ndax nee na na ngeen taqoo ak leen Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tànnal te mu bàyyee ko ci seen borom. Bu ngeen ko defee de, lépp loo xam ne ay mbóot la, lépp loo xam ne tawfeex la, da ngeen daje ak moom. Kon buñ jàngatee ci abyaat yooyu dañuy xam ne kon suñ moom suñ jàmm rek la ñu bëggal, te lu ñu mën a jëriñ àdduna ak àllaaxira rek la ñu bëggal. Ndax sëñ moom bu sañoon moom ñëppay tegu ci yoon, ndax loolu moom lu neex a xam la. Ndax ñaata téere la bind, ñaata ay wasiya la fi bàyyi, ñaata tomb la daan tombal mag ñi ñu dem ba di ko dajale di ko gis, ak yeneen ak yeneen. Kon kooku day wane ne moom yoon jaaroon moom la yéene waat képp koo xam ne ab jullit nga nga jaar ci. Koo xam ne du ab jullit sax, lim la yéene mooy nga tuub ba dugg ci lislaam ba mën a jëriñu ci am njàngale. Kon ñun ndaw ñi nag fi ñu toll ak jamono jii nga xam ne sëñ bi moom xam na lépp, xam na li xew. Moo taxoon mu Jàngale njàngale mu set, rawatina nag ci Masaalikul Jinaan, nga xam ne téere la boo xam ne moom dañ ko war a traduire ci langue yëpp, tasaare ko fépp ñu di ko jàng, ndax njàngale yi ca biir moom dafa am solo lool. Bi ci njëkk rek mooy ndaw lu nekk da ngaa war a def sa devoir balaay dara di xew, bala ngay génn di wax wala ngay diingat wala ngay def dara, nga fexe ba dem jàngi. Kon jàpp naa ne rôle bi nga xam ne moo njëkk ci li ndaw li war a def mooy jàngi. Jàngi jàng nag ci ñaari anam: jàngi alquran ba fa la ca Yàlla yemloo la nga ca man, ginnaaw ba nag nga dem jàngi say farata ak loo ca mën a teg. Kon loolu rôle lu ndaw lu nekk la. Comme niñ ko xamee, murit bu nekk wala jullit bu nekk, rawatina nag ngay ndaw, da ngaa war a dem jàngi. Te boo jàngi jee jamono jii moom, ku jàngi xamal ne da ngaa topp ndigal Sëriñ Muntaxa, ndigal li nga xam ne xëy na da koo yeesalaat rek, ndax yi jàpp ne sëñ bi ni mu ñëwee woon yeesalaat woote Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, noonu la Sëriñ Muntaxa ñëwee yeesalaat njàngaleem Sëriñ Tuubaa. Ndax bu demee ba ne na ngeen na ñëpp dem jàngi, loolu sëñ bi da ko wax waxati ko, ndax bay di suñu gannaaw dafa wax: yaa ayyuha sibyaan laa tastaxilu anil huda wa bil ulumi istaxilu, ba bay dee jeex. Xam ne defoon naa ci ab jàngat bu toll ci ay 10 paas ak lu teg, tuddee ko waqfatu taamul. Di ci sant bu baax nag suñu roy waaye al ustaas Sëriñ Mbàkke Jóob Xudar mi nga xam ne xëy na moo ñu ko doon toppal, waaye xëy na tur wi sax ci moom la jógee, ndax dañ ko tuddee woon tadxiixu nadar fi muqaddimati tazawudi sixaar. Biñ ko yóbbee mu topp ko ba noppi nag, mu joxaan ñu tur wu gën a jub, te mooy waqfatu taamul, nga xam ne ay jàngat la ñu defoon ci bayit yooyu ci muqaddima bi nekk ci tazawudu sixaar. Nga xam ne kon Sëriñ Muntaxa moom dafa ñëwaat ngir soññaat ñu rek ñu delluwaat ci njàngaleem sëriñ bi. Moo tax mu ne na ñëpp dem jàngi. Kon loolu rek waroon naa tax ku nekk nga fexe ba bis bu set, donte ñaari xaraf la, donte ñaari kàddu la, ñaari baat la, nga di ko dolli ko ci xam-xam ngir jëfee ndigal loolu nga xam ne moom la ñu sëriñ bi jox. Kon ndaw lu nekk daa war ci yow nga dem jàngi, ndax boo jàngut, ku jàng dana ñëw jaar sa kaw jàll, ndax ñàkk jàng moom ak réer moo ci tege, te ku réer moom ku xam moo ko mën a wax lu mu dégg. Moo tax kon dañoo war a jàng. Te sëñ bi ku nekk xam ne li mu bind ci ay téere xam-xam ngir ñun dafa bari, te loola ku nekk xam na fam soqi ko, ndax dafa waxoon ne dem leen jàngi, jàngi leen seen fardu ayni, jàngi leen li ngeen war a jàng, te danaa leen warlul ay téere yoo xam ne lépp loo xam ne aju na ci da ngeen ko, danaa leen ko jox. Te loolu leer na, ndax li mu bind ci téere kenn xamul nu mu toll ci ay xam-xam. Tazawudu sixaar, subaan na, jawharu nafis na, jox daal xaaj, boo ko doon lim du jeex, ak yeneen ak yeneen. Ngir lan? Ngir jàng gën a mën a yomb ci ñun, waaye tamit ngir ñu mën a gën a jëriñu ci ab wooteem. Te loolu li koy gën a firndeel mooy sëñ bi daanaka téere xam-xam boo dem boo xam ne bind na ko, benn indi na misaal boo xam ne ci xam-xam lay jëm, wala mu indi ay bayit yoo xam ne day soññ ci xam-xam. Ndax xoolal saadatu tullaab, nga xam ne ci naxwu la jëm, naxwu nga xam ne Adam Asin Haaji moo ko bind, muy ajurumiya, mu jël ko téere bi di ajurumiya daal di koy way. Waaye boo demee ci biir téere bi naxwu lay jàngale de, waaye misaal boo ci jël rek xam-xam nga ca dollee ko waat beneen. Kon loolu day wane ne sëñ bi xam-xam da koo ñor. Ci biir téere yëpp nag noonu la demee. Boo demee ci tazawud sixaar, wax nañ ko léegi, yaa yoo sibyaanoog yu mel noonu. Boo demee ci tazawudu subaan, noonu la fa mel, yaa ma'shara subaani. Jawharu nafis ba mu ne awwalu ma awjabahu rahmaanu qataan ala al mukallafi al imaanu, da caa nag ne summata maarifatu ma yuslixu bi faraid al ayni jamian fantabi. Kon loolu mooy faaw kon ñu dem jàngi xam suñu far ak ba bay dee jeex. Noonu la ko waxee ci Nahju Xadaayil Xaaj. Nga xam Nahju Xadaayil Xaaj ku nekk xam ne tamit da cee defaat beneen liggéey, waaye du loo téere boo xam ne cosaan léegi lépp ci moom la bàyyi ko, waaye daa am yeneen liggéey yu mu ci defaat ak yenn dollin. Waaye ci biir wax na ci ne fa fus bi ilmin taish hayyan bihi abadan annaasu mawta wa ahlul ilmi axyaawu. Bayit boobu nag dama ne li gën a tax man mu gën maa touché mooy Sëñ Abdourahman Abdul Quddus bi mu fi jóge, ndax Boo xoolee ba jamono ji ñu bari ñu ngi jàngee ci moom loo xam ne day mel ni da ngaa jàkkaaroo moom mu lay jox ay dars. Kon sëñ bi xam na li muy wax, moo tax mu ne demal nga jàngi, boo ko defee da nga dund dund goo xam ne dund guy sax la. Mu ne annaasu mawtaa, nit ñi dañuy faatu, wa ahlul ilmi ahyaaw, borom xam-xam dañuy dund. Foofu nag xëy na borom xam-xam war nañ cee defaat ay jàngal leer laan ñu. Annaasu nit ñi ñëpp, naas moo xam nañ ne nit la, mawtaa, waaye wa ahlul ilmi ahyaaw. Kon de war ne kon nitu kese am na, waaye am na nit koo xam ne am na lu ko Yàlla mooñaale te mooy borom xam-xam. Te loolu ko Yàlla mooñaale ko nag bu fi desee ak bu fi jógee yëpp a yem, ndax lam fi bàyyi day wéy di jëriñ. Te loolu xadis la, xadis boobu yéen saa sallam waxoon nit ki bu faatoo lépp may dog ba mu des ñett: xam-xam boo xam ne rek fay bàyyi ñu koy jëriñoo, wala doom ju baax ju koy ñaanal ilaaxiri. Boo ko toppoon du jeex. Téere boo dem rek sëñ bi wax na ci xam-xam, Masaalikul Jinaan, Munawwiru Sudur, Mulayyinu Sudur gi nga xam ne moo ñëwaat ginnaawam, Zaadu Zawi Taallum noonu la fa def, ndax dafa tàmbali bayit bu njëkk bi ne xamdan liman bil ilmi yuxyi wa yumit bil jahli qalban jalla muxiyan mumit. Dane maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne ci xam-xam lay dundalee ab xol, waaye ci xam-xam lay reyee ab xol. Kon ku xamul rek xamal ne sab xol moom am na lu ca des lu baree bari. Kon sëñ moom dañoo yàgg soññ ci ñu jàng, te ñun ndaw ñi tamit foofu lañu war a nekk. Te loolu ay xadis da cee rot lu baree bari. Abu Hurayra radiyallahu anhu wax na ne Yonent sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne képp koo xam ne mu ngi woo nit ki jëmee ko ci njub te mooy xam-xam wala lu baax, loolu muy woo nit ki, bu ca nit ki demee, nit ki ko def dana am benn tiyaab, waaye moom ma ko ca woo dana ca am ñaari yiw. Gis nga, ngir xam-xam solo sim am. Buñ naroon a jaar ci nasul xadis beeg yooyu xëy na day jël waxtu bi, moo tax xadis bi Muslim moo ko nettali. Ku mel ni Abu Darda nga xam ne fa la ñuy tënkee sax, dafa wax ne képp koo xam ne sóobu na, dafa wax ne dégg naa Yonent sallallahu alayhi wasallam mu ne képp koo xam ne sóobu na aw yoon ngir dem jàngi xam-xam, Yàlla dana ko yombalal yoon woowu, nooyalal ko yoon wi ba aljana. Te malaaka yi de dañuy teg seeni laaf ki nga xam ne mooy sàkku xam-xam ngir gërëm li nga xam ne moom lay wuta mooy xam-xam. Te ne ki nga xam ne mooy jàng de ba xam, nee na ñi nekk ci asamaan ak suuf yëpp dañ koy jéggalul Yàlla, ba ci jën yi ci ndox mi sax dañ koy jéggalul borom bi. Xadis bi jeexut, mu teg ci ne ki nga xam ne borom xam-xam la, nga ne lim am ci kaw ki nga xam ne jaamukatub Yàlla la, dafa mel ni weer nga ne lim am ci kaw mboolem biddiw yi. Mu teg ci nag wax ju siiw jooj, borom xam-xam yi ñoo dondu yonent yi, te yonent yi ñoom dondu wuñ diinaar, dondu wuñ dërëm, waaye xam-xam lañ doon. Kon nag képp koo xam ne jël na xam-xam boobu ci yonent yi nga xam ne moom lañ dondu woon ci yonent saa salaam, na xam ne bàyyilu leen dara. Gis nga, kon ndono li ëpp solo mooy ndonol xam-xam, te mooy ndono li nga xam ne moom la yonent yi dondu ci seen sang ba sallallahu alayhi wa sallam, di sangub sëriñ bi radiyallahu anhu. Kon daal buñ mënoon a tënk dañuy wax ne xam-xam moom ndaw lu nekk da nga kaa war a jàngi, ndax boo ko jàngul yaa ngi nax sa bopp, waaye yaa ngi lor sa bopp, ndax da nga dem ba toll ci barab boo xam ne xam-xam rek moo la ci mën a génne, waaye da nga ko tële. Ndax lay waral nga tële ko mooy da ngaa waroon a dem xam te xamoo, te loolu moom lu ñëpp xam la. Ñaareelu tomb bi nga xam ne dañuy tënk rek, bokk na ci taxawaay bi nga xam ndaw ñi war nañ ko am ci yaatal wóotab sëñ bi ginnaaw jàng xam-xam, mooy fexe ba mbooloo yi nga xam ne ñooy liggéey ci xam-xam gën a yaatu, gën a yaatu. Masalan ku nekk xam na daayira Rawdu Rayaahiin mu ngi fi ak yeneen ak yeneen yoo xam ne bu ci nekk rek ay mbooloo ca nekk ñoo xam ne dañuy liggéey ci xam-xam di yaatal xam-xam, waaye nag war naa gën a yaatu. Ñun ndaw ñi war nañ cee tamit defaat beneen liggéey, ndax expérience yi tolluwuñ, te génération bu nekk seeni génération ci ñoom la ñuy gën a mën a jëriñ. Kon war nañu fexe masalan ñi nga xam ne ñoo am 18 ans, 19 ans, 20 ans tey yëngu ci xam-xam, ñu fexe ba am ay mbooloo yoo xam ne dañuy daje di nos ak a nocc ci lu jëm ci xam-xam di ko yaatal. Loolu lu am solo la boo xam ne liggéey la boo xam ne lu war a am la. Ñu tàmbalee ko nag ci kër yi, Fexe ba ku nekk bu la Yàlla dénkee xam-xam, nga fexe ba sag njaboot loo ca mën nga di leen ko teete ci xam-xam, ndax sëñ bi foofu la nekkoon. Njabootu boppam gi da leen a jàngal, xamal leen ba ñeneen ñëwaat tibbaat ci xam-xam boobu yóbbu. Kon war nañoo fexe ba liñ xam tamit bala ñu koy génnee fenn, ñu fexe ba jiital ci suñu njaboot. Loolu tamit lu am solo la, loo xam ne ñun ndaw ñi ñoo ci war a gën a def liggéey, ndax xëy na mag ñi yitte yeeg jot gi moo leen ko mayut. Ñun ndaw ñi nag, ñi nga xam ne ñoo toll ci jàng, war nañoo fexe tamit ba jëmbataat loolu baax a baax. Waaye bokk na ci rôle bi nga xam ne ndaw ñi war nañ ko am ci xam-xam ba tey, mooy fexe ba nettali yu bari yi ñu nettali, ñu fexe ba nag di ko wóorlu. Wóorlu mooy tawsiixu riwaayaat. Sëñ Mbàkke Jóob Xudar xafidahullah waraa bind na ci nasu bu am solo ci chaîne boobu nga xam ne mu ngi ci WhatsApp bi. Wax dëgg Yàlla moom suñu roy waay la, te bokk na ci ñi tax ñu gën a mar xam-xam. Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Maanaam nettali yi dafa bari, léeg-léeg nga dégg kenn dégg naa rek lay wax, dégg naa ak yu mel noonu. Waaye nag fexe ba lépp lu ñuy wax lu ci ëpp mu am sanad boo xam ne moo koy jokkale ba ka ko wax, loola ñun ndaw ñi war nañ cee am liggéey bu ñu ci def. Ak yenn dégg-dégg yi nga xam ne dégg-dégg yu juunu la, ñu koy wax ci murit gi te xëy na demeewul noonu, yooyu tamit ñu fexe ba ñun ndaw ñi tamit ñu gën a xóotal suñu gëstu ba mën a fexe ba mën a jubbanti dégg-dégg yooyu. Loolu tamit lu am am solo la. Fexe dem ba xam-xam bii di miraas, xam-xamu miraas, jàpp naa ne ñun ndaw ñi, rawatina nag ndaw yu murit yi, war nañ cee doxaat jéegu bu baax a baax, jàngiwaat ko. Ndax comme niñ ko xamee, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu waxee ne dem leen ngeen jàngi xam-xam bi te jàngal ko nit ñi, ndax dañ dem ba dund ci jamono joo xam ne day mel ne day raaf, ñi koy jàng ñi koy xam du bari. Te ginnaaw Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax loolu te ay waxam du dañ, kon te ñun ci xeetam lañ bokk, kon war nañoo fexe tamit ba gën a góorgóorluwaat ci xam-xam boobu di xam-xamu miraas, mu gën a tasaaroo. Ndax day mel ni jamono ji moom suñum njàng ci wàllu luxa la gën a xaw a dem, te faaw tamit ñu góorgóorlu ci wàllu fiq, wàllu miraas ak xam-xam yooyu nga xam ne day dundal diina ji bu baax a baax. Xam naa damay tënk rek ci lu gàtt. Bokk na ci bunt bi nga xam ne ñun ndaw ñi war nañ ci am taxawaay bu yaatu ci yaatal woote sëñ bi, mooy côté jaamu Yàlla, wàllu jaamu Yàlla. Ndax ku nekk xam ne sëñ moom ku farlu woon la lool ci jaamu Yàlla, te du ci daan maslaa sax. Kon nag ñun tamit war nañ cee góorgóor, fexe ba lépp loo xam ne julli la ak lu aju ci jaamu Yàlla rek, ñu def ci rôle bu am am solo. Ndax sëñ bi dafa jàngale ne waalam bi anna salawaatil xamsa faridatun qatan wuxiita labsa, ba bay dee jeex, xamal ne julli juróom farata la. Alxuraan jàngale na ko, sunna jàngale na ko. Teg ci nag ne ba muy jàngale ba ca biir dafa wax ne wa man axarra bil wujubi wamtana min fi'liha wala lahu udrun yaqa fa innahu muaxarun xatta yaji waqta salaati li xabulin xarruji, ba mu jeex. Maam daal koo xam ne yow saxal nga ne julli lu war la, nga bañ koo def, dañ lay xaar di la yootal ba waxtu wi des tuuti. Boo nanguut a julli dañ laa war a rey xaddan nag, reyu gëtan mooy yow kenn weddiwul ne ab jullit nga woon, waaye lislaam dafa teg daan ne ku yéex a julli ba waxtu sàngam jot te moom dëggal na ne julli lu war la, mu man ko te defu ko, dañ ko war a rey. Gis nga kon Sëñ Tuubaa njàngaleem dafa leer. Waaye nag boo xoolee jamono jii jaamu Yàlla moom dafa mel ni ni ma ko mën a waxee, wala yaadu billah, ñun ndaw ñi dañ cee xaw a yaafus. Te loolu ni nga koy gën a xamee mooy nga dem ci jàkka yi wala yenn barab yi, daanaka ay mag nga fay gis, ñooy yor caabi jàkka ji, ñooy noddu, ñooy def lépp. Bal sax ñun ndaw ñi dañuy nekk ci yeneen yoo xam ne doolee koy def, waaye bu julli jotee du tax ñu bàyyi ko fa, ñee ngi ca terrain ba, ñee ngi ci leneen. Te sëñ bi moom maslaa wutoon ci jaamu Yàlla. Kon ñun tam war nañoo fexe ba jaamu Yàlla ak ñu dox ci rôle bu am solo. Xëy na mënoon nañoo nekk di wax ay histoire ak yu sëñ bi yoo xam ne sëñ bi jaaroon na ci ak ay nit ci wàllu julli gi, waaye xëy na loolu day jël waxtu wi lu baree bari. Xam naa ak yeneen ak yeneen lu mel ni fonk wird, war nañ cee góorgóorlu baax a baax, fonk wird. Waaye mel ni ñun ndaw ñi moom kurus yi dañ koo bàyyee mag ñi ba tey. Kurus yi daanaka nga gis ndaw lu julli toog lu mat 10 minutes rek naan day wird wala muy def yeneen, bëriwut. Loolu tamit lu ñu war a bàyyiwaat xel la, xam ne sëñ bi bàyyiwuñu. Waaye xasiida yi tamit taxawaay bu am solo war nañ ko ci am ci di ko jàng ak di ko tasaare ci jumtukaay jokkoo yi, TikTok yeeg YouTube bi.
Ba tey ñun ndaw ñi dañ cee war a am rôle bu am solo bu ñu war a jouer, wax dëgg Yàlla. Te loolu léegi yaatu na, ku mel ni Sëñ Ibra Faati, ku mel ni Sëñ Xaadim Njaay, Ubaydu Rabbi ak ñeneen ñu ci liggéey liggéey am solo. Waaye nag dana gënoon a yaatu bu ñu fexee nag ba man di dajee ci benn gum goo xam ne dañ fay yaatal xam-xam suñ biir di ko jokkale. Fa may daanelee ci kàddu gu mujj gi mooy bokk na ci yi nga xam ne war nañ cee bàyyi xel, mooy li ñu tuddee këri sët yi. Këri sët yi, masalan nga dem kër Cheikh Abdou Khadir, ay sëtang fa, kër Sëñ Modou Moustapha noonu ba mu jeex. Foo dem rek ay borom xam-xam ñu ci ay ndaw di bind ay téere di ko ardu. Waaye nag daanaka liñ ciy seetlu mooy bu jotaay yu mel noonu jàllee, pour nga dem ci ab maktaba sax gis ko téere yooyu day jafe. War nañoo fexe ba ñun ndaw ñëpp nag ñu fexe ba dajee ci benn gum goo xam ne sët yëpp ay maasandoo ne groupe bi wala mbooloo mi benn mbooloo moo xam ne ndaw yi murit yëpp la. Bu defee nag yooyu ñuy génnee wala téere yooyu ñu mën di muy gën a mën a yaatu ba muy joti fépp. Na ko noonu tamit ñu gën leen a jàppale, ñu gën a jàppale ndaw ñi, wax dëgg Yàlla, ndax ñu ngi góorgóorlu ci xam-xam, waaye xëy na moyens yi des na, waaye tamit xëy na jumtukaay tamit bu gënoon a mën a dolli ko dana baax lool. Ndax lu yàggul dara daa am ko wax ne dafa nekk ba Canada di yëngu ci xam-xam, waaye nag dafa li yenn saa yi day gëstu, waaye yenn saa yi day am téere yoo xam ne bu ko soxlaa day yónnee ci Sénégal pour mën koo am. Kon war nañ cee jouer rôle bu rëy rëy daal. Xëy na lu baree baree bare la, waaye dañ koy tënk foofu rek dee delloo kàddu gi.
Jërëjëf Cheikh Mouhamadoul Bassir Dramé, macha Allah, ci leeral boobu nga leeral ci tasaare njàngaleem sëriñ bi wala tasaare wooteeb sëriñ bi. Fi nga ko sukkandikoo mooy jàppale sëriñ bi d'abord ci xam-xam, ndax sëriñ bi moom ci sa comportement nga koy njëkk a dimbali d'abord, maanaam fexee jag, fexee baax ba ku la gis xemmee ma jaxasoog yow, bëgg la, ba loolu da koy xëcc pour mu comprendre kan mooy sëriñ bi. Maanaam nit ki defar jëmmam, te defar sa jëmm nag dara jiituwut ci dem jàngi. Boo jàngee jëfee, incha Allah rabbuna, loolu mooy li dimbali sëriñ bi. Maanaam sëriñ bi boo ko bëggee dimbali tasaare am njàngam, mooy demal nga jàngi rek, ndax ci njàng moomu nee nga ci la woo mbooleem murid yi ba taalifal leen ay téere. Moom nee na moom moo leen ko warlul, cité nga ci ay téere yu bari, jarut ñu ci jaarat ndax temps bi dafa gàtt te ñu ngi war a jëmaat ci beneen nuqta. Kon yaa ngi ci cité itam ku ci mel ni Sëriñ Muntaqa ci xilaafaam, gis nga ni mu yaatalee njàng ba taxawal université boobu, woo nit ñi itam ni leen dem leen ngeen jàng, ba waxam ba wax ca wax ju rëy jooju muy kalimatullahi hiyal ulya ak la ci aju yëpp. Nee nga itam bokk na ci fi ñuy dimbalee sëriñ bi ba gën a mën a tasaare am njàngam mooy ndaje xam-xam yi ñu koy gën a yaatal, jotaayu xam-xam yi, comme lu ci mel ni lii di Daaray Kaamil di def, nga xamante ni chaque Ramadan day organiser ay dajeyukaay pour tasaare xam-xam. Waaye ba ci safar gii nii gis ngeen ko nii nii muy demee noonu. Kon nga dimbali sëriñ bi ci tasaare xam-xam boobu, def ay mbooloo yoo xamante ni dañ fay nekk ci njàngaleem sëriñ bi ak di tasaare xam-xam. Cité nga ci itam ku ci mel ni Sëriñ Abdourahmane Mbacké, loolu itam ci tasaare xam-xam la bokk, def ay cassette, def ay bande, di ko dugal ci réseau yi, nit ñi di ci téere bu nekk nga firi ko. Incha Allah su ko defee murid bi moom du jarati léegi muy dem ci kenn naan ko jàngal ma, waaye day toog fi mu toppee toog rek daal di tàppe Jawharu Nafis laa bëgg wala Tasawudu Sixaar, su ko defee ñu daal di ko koy mën a firil ci wolof. Yooyu yëpp ci kii la bokk, ci tasaare njàngaleem sëriñ bi. Wax nga itam ni bokk na ci tasaare njàngaleem sëriñ bi mooy riwaaye yi nga xamante ni dañ koy nettali, muy ñiy wax bari na, mais ngay wérlu ba xam li ñuy wax wér na wala wérut, surtout lu jëm ci wàllu sëriñ bi. Loolu du lépp luñ ciy wax itam daa wér de, ndax loolu yonent bi sax mucc ci, yonent bi sax muccul ci wax ju wérut, ndax waxal nañ ko fi ba tàyyi lu wérut. Ba boo gisee xam-xam bi génn léegi muy mustalahul xadis, du leen lu dul fexe ba segg xadis yi wér ak yi wérut. Donc kon loolu bokk na ci li dimbali njàngaleem, li bokk na ci li wane ni yow yaa ngi dimbali sëriñ bi ci tasaare am njàngaleem. Surtout xam-xam bi nga am bi nga mujjee tudd nag mooy xam-xamu miiras, moom tamit nga def ci Pastef pour jàngi ko, pour xam ko itam, ndax lu tumuranke la itam, yaa ngi koy wax, xam-xam bu tumuranke la. Daanaka booy lim borom xam-xam yi ci kii am domaine bu xóot, mën nga leen a wàññi, bariwul lool lool. Daanaka nit ñi léegi ci yeneen funoon lañ gën a ittewoo, lu ci mel ni xam-xamu luxa, adab, dégg nga, xam-xamu naxwu, daanaka léegi nit ñi ci yooyu lañ focus comme ni ñu koy waxee. Waaye léegi nag boo góorgóorloo ci xam-xamu miraas boobu itam, bokk na ci liy dimbali ni yow yaa ngi tasaare njàngaleem sëriñ bi itam. Waaye itam Bokk na ci tasaare njàngaleem sëriñ bi, yaa ngi naan lu aju ci wàllu ibaada, wàllu jaamu Yàlla, maanaam jàppale sëriñ bi ci fonk jaamu Yàlla daal. Yaa ngi wax jàkke yi léegi boo fa demee ay mag nga fay fekk. Boo xoolee sax jàkke yi léegi ñoom buntu yeeg yëpp caabi yi daanaka ay mag ñoo koy kii, ñoo koy récupérer. Kon xam naa tomb bu mujj bi foofu lañ koy tëjee sax incha Allah, ndax temps bi dafa gàtt. Muy da ngay ñëw ak ñun ci Màggal Tuuba, Màggal Tuuba xulaasatu fi sababi wa fi taariqi summal kayfiyatu xaqiqiya, maanaam naka lañ koy defee ak la ci ajoog yëpp ak taarixam ak yee ci aju incha Allah. Su ko defee nga tënkal ñu ko rek ndax temps bi dafa gàtt incha Allah rabbana.
Waaw, xam naa bala ñooy dugg foofu sax ñett baat yu gàtt, te mooy loo xam ne wax dëgg Yàlla lu ñu war a bàyyiwaat xel la, mooy lu jëm ci wàllu xidma. Ndax lu jëm ci wàllu xidma mooy liggéey, day lu am solo. Boo delloo ci téere bu mel ni alxidma fii fikra Cheikh Khadim, nga xam ne docteur Khadim Sylla mi doon waxtaan démb fii moo ko bind, mu ngi fii. Daa xam le ne xidma bu ñu ko waxee mooy nit ki mën a jëriñ keneen, waaye njëriñ loo xam ne mënoon naa yem ci boppam waaye mu defal keneen te sàkku jëm Yàlla. Masalan yow mi am sa doole, sa doole mën na laa jëriñ yow képp, waaye nga fexe ba di ci jëriñ keneen, loola xidmal. Côté boobu tamit ñun war nañ cee bayaat waaru mag a mag, comme ni nga xam ne noonu la ci sëñ bi sëñ meloon. Léegi nag buñ naree ñëw ci tomb bu mujj mooy màggal Tuuba. Màggal Tuuba comme niñ ko xamee day mbir moo xam ne dafa bokk ci ndénkaan yi nga xam ne sëñ bi dañu koo dénk ñu di ko taxawee. Comme niñ ko xamee ni mu waxee ne képp koo xam ne sama mbég sa mbéga, bu bis bi jotee tey nag ma ci santale sama borom. Te sëñ bi moom sant boromam da cee mës a jug, mës a jug ci boromam, comme ni ko sëñ Muntaxa wax mës a waxee, sëñ bi mës a jug ci boromam, te loolu wér a wér la. Ba tax na wax na ci wax yu baree bari, bokk na ci rek ay bayit yoo xam ne dafa am kum ko joxoon sëñ Asan Njaay bi muy jaayante ak moom, waaye la ci ëpp solo da ko wax nag: wa himmati shukru rabbin la sharika lahu jalla lahul aradu naka samawaati. Ne ko sama yitte yëpp mooy sant sama borom mi nga xam ne sañee su ko bokkaale ak dara, te Yàlla moom kat moo moom suuf yi, moo moom asamaan yi. Am keneen tamit ku mu doon dénk ne ko: hada wa ya aadamu ya muridu in kunta nuura rabbina turidu fadum ala ibadati rahmani wala takun min aabidin niswaani fadum ala al ixlaasi wal mujahada bin nafsi dahran fatanaalul faayida. Foofu li tax ma indi ko mooy bayit mujj bi bi mu ko dénkee ne ko bu dee bëgg nga sa leerug borom na nga sax ci jaamu Yàlla, bul bokk ci ñi jaamu jigéen ñi, waaye nam ca teg mooy na nga sax ci sellal. Kon sellal googu moo am solo, mooy fexe ba màggal gi yaa ngi ñëw, waaye lépp lu ñuy def tamit nañ ko def ci sellal, ndax mooy ëpp solo. Ndax dañuy wax ne jaamu Yàlla lu muy rëy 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 boo ko doon def te yéene woo ko, mooy àndut ak sellal, yaa kuy entraînement rek yéen a yem. Même jëfi aada yi sax noonu la mel, loo ciy def rek bu àndeek sellal mën nga ca ak yéene ju sell mën nga ca amu yiw, waaye bu àndut ak moom daanaka doo ci am dara. Moo tax kon fexe ba bis bi nga xam ne moom lañ jëm, lépp lu ñu def nañ ci ànd ak yéene ju sell, sant la ci sëñ bi boromam, te mooy jëfee ndigal. Xëy na taarix bi nag mooy kañ la ak yooyu moom xëy na ay wuute da ci am, ay riwaayaat am na ci bi sëñ bi di nekk ba xam diggante 1918 19 ba 22, diggante boobu ay wuute am na ci ba xam kañ la ko sëñ bi taxawal. Waaye daal li ñu ci mën a xam mooy sëñ moom moo ko njëkk a defal boppam ba noppi nag wax ne ku ko man bu ñëwatee li ko tàmbalee ci ginaar ba ci gëléem loo ci man nga def ko ci. Ginnaaw sant Yàlla ji moo ci jiitu ak jaamu ko. Lan moo tax nag bis bi nekk saamina asar? Loolu sëñ moo ko jàngale, ndax ba mu ne xarajtu yawma sabti saamina asar li xidmatil muxtaari fii shahri safar. Lan moo ko taxoon a jug? Mooy dañ koo génne woon ci tooñ, jàpp ne mën nañ koo def loo xam ne dana ko wan a delloo gannaaw diggante ak boromam. Waaye nag mu xamal leen ne leen mu amaatee ci tamit ndam lu rëy, te mooy ne kat génne gi ñu ko génne woon da cee am loo xam ne moom kawe na njort.
Te li taxoon ñu génnee ko, ñoom ñi ko génnee, gis-gis bañ amoon ak moom gis-gis bi mu am bokkuñ. Ndax moom nee na li waral ñu génnee ko ñett rek la, ni ko docteur leerali dem. Yàlla daa am daraja jëm ko bëggoon a may, waaye tamit génne gi bokk na ci sabab bi mooy ngir mu mën a ràmm aw nitam, waaye tamit mu nekk koo xam ne day liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci lu sax. Kon dañu jàpp ne génn gi dafa génnoon ngir liggéeyal rek Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon loolu moo waral ñu topp ndigal loolu di màggal. Léegi nag li ci ëpp solo mooy bu ñuy màggal tamit ñu fexe ba delluwaat ca sabab ba, lan moo taxoon sëñ bi digal ñu ko. Buñ ca delloo rek dana gën a yomb, mooy santale ko boroomam, jaaree ko ci jaamu Yàlla gu sell ak lépp loo xam ne lu ko mën a baaxal la, ak berndeel gan tamit ci la bokk. Ku ko man ci ginaar ba ci gëléem, kon mooy boo ko mënee na nga rey loo man nga berndeele ko say gan. Waaye nag nanga ci jiital jaamu Yàlla, ndax bu dee jamono ji wax dëgg Yàlla da ci am loo xam ne xëy na la taxoon sëñ bi woote ko dëgg ak ñun fi ñu ko jëmale léegi dafa wute. Ndax bis boo xam ne dem nañ ba daanaka mën nañoo wax international la, foo dem ñu ngi koy màggal, waaye ngir jëfe ndigalu sëñ bi la. Kon war nañoo fexe ba delluwaat nag sëñ bi lan moo taxoon mu woote, mooy jaamu Yàlla gu ànd ak dara. Ñu fexe ne kon ba buñ koy def nañ ci jiital fexe ba jàng alxuraan, xasaayid yi nga xam ne moom la fi bàyyi muy suñu cër. Yàlla defal ñu tawféex, mënoon naa wax sax lu ñu jomboon la, waaye Yàlla defal ñu tawféex bañ mën cee jot, ñu fexe tamit di ko ci jàng. Waaye nag buñ fàtte waxtu yi, di julli waxtu yi, ndax daanaka boo xoolee moom problème boobu am nañ ko baax a baax, mooy bu ñu àggee ci bis bi wala bis ba ko jiitu wala bis ya ci topp, daanaka waxtu yi moom dañ koy def en gros ni ñu koy waxee. Te loolu tamit jafe-jafe la boo xam ne war nañ ko bàyyiwaat xel baax a baax, xam ne dundal màggal gi jaamu Yàlla ci la bokk, berndeel ruux yi ci la bokk, waaye berndeel jëmm yi ci la bokk, waaye nag fexe tamit ba jaamu Yàlla bu mu des gannaaw. Xam naa daal dañ koy tënk foofu. Ku de faaw tamit ñu delluwaat nag ci xutba ba nga xam ne Sëñ Fàllu xutba woon na ko ci weeru safar, xutba bu am solo nga xam ne ca la doon wax naan jamono ju nekk am nañu Yàlla indi ñu yeesal diine, waaye nag suñ jamono ñun suñ mujaddid mooy Cheikh na Ahmadul Xadim. Xam ne xutba baa ngi ni ma tiim, waaye waxtu bi moom du may ñu di ci jaar, waaye war nañ di ci delluwaat baax a baax, di ko kañ bu baax moom Cheikh Mahamadul Fadel mi nga xam ne moo indi màggal gi fii ci Touba, ñu di ko fi màggalee ba mu gën a yaatu. Te loolu tamit hadaf ba rek lenn rek la woon, mooy fexe ba ñëpp jëriñoo ci, waaye fexe ba murid yëpp di mën a daje, di mën a jokkaloo ci génnug bum, waaye di gën a tànqaat ci ndigali sëriñ bi, di ko mën a yóbbuwaat, di ko mën a jëriñoo ba déwén. Naa foofu la ñuy tënkee rek, ndax li ci ëppoon solo moom bon xam-xam yi jiitoon waxoon nañ ko bu yàgg. Kon jërëjëf.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf sëriñ Mouhamadunil Basir Dramé ci leeral yu am solo yoo yile nga leeral ci màggal. Sabab bi muy du lenn lu dul sëriñ bi dafa woote ñu santale ko borom bi tabaaraka wa taala, loolu leer na. Waaye itam kayfiya bi niñ koy defee itam moom muy sellal ay jaamu Yàlla di ci sëriñ bi woote, nekk lu am solo itam. Xam naa li nga programmé woon andi ko yaatu na lool, macha Allah, waaye niñ ko waxee woon sànq, waxtu yi moo ñu tënk ba ni koy wolof Njaay di waxee rek, li duuf ci nag wi xajanoowu ci cin li moo tax. Waaye gis nañ yéene ji, macha Allah, tey gis nañ ni nga koy faram fàccee leer na lool, tege na ci xam-xam, macha Allah, waaye tege na itam ci xikma. Kon xam naa dañ lay bàyyi ak sa kàddu gu mujj, su ko defee nga nuyoo mbokk yi nga xamante ni ñooy topp seen bii di Daaray Kamil TV. Su ko defee incha Allah rabbuna ñu leen di jox dig daje ba si kanam tuuti incha Allah, ay boori 15 heures, lenn ci borom xam-xam yi kenn ci ñoom dina fi teew incha Allah. Kon dañ lay bàyyi sa kàddu gu mujj, sëriñ Mouhamadou Bachir Dramé, incha Allah.
Jërëjëf. Naa kàddu gu mujj gi du gudd, dañ koy tàmbalee ci santaat suñu borom mi ñu may kàttan ak jàmm ak tawfiix ak fekke ak tal bañ mën a toog ci jotaay bi. Di sant tamit ñi nga xam ne ñoo ñu teete ci yoon wi bañ agsi fii ci xam-xam. Di sant suñ yaay ju baax ji nga xam ne moo teew ci jotaay bi ak mboolem waa daara ji rek, ndax daara ji moom suñ daara la, waaye tamit bokk na ci li tax ñu di ci teew ba jamono ji mooy daa am soññ bu rëy bu ñu soññoon ci xam-xam, te mooy musaabaxaat yi ñu fiy def ci koor gi. Yàlla daa dogal am ñaari at yoo xam ne bokkoon nañ ci, waaye xëy na booba dañoo jiitaloon rek ñuy dox Ñu jàpp ne xam nañ dara, fekk xamaguñ sax alif bay xàmme baa. Ñu soññee ko fii nag, xam ne kon nag war nañoo gën a dem jàngi, waaye barab bii war nañu di fi di ko seet si. Loolu bokk na ci li tax ñu ñëw fi, di fi ñëw di sàkku si xam-xam ak borom xam-xam yi fi nekk di ñu ci soññ. Di sant bu baax mbooleem waa daara ji ak ñi topp waxtaan wi ci chaîne bi. Waaye tamit sëñ Moustapha, wax dëgg Yàlla, moom la ñu waroon jiital, ndax suñu waajur la, ndax daa nekkoon suñu wëllërey baay ba. Yàlla na ko Yàlla dool yërmande, di ko ñaanal baax moom tamit liggéey bi muy liggéey mu àgg ci fu kawe njottoom. Di ko tëjee sëñ Moussa Ka la mu waxoon ne màggal gi kenn mënta xiyaas mbootam ya, ngir Bàmba kenn mënta xiyaas mbootam ya. Ci amatal sasin la woote Jurbel, weeru safar te naa bu leen ma njërbal, mahal jamilu safaral jalili ni'ma habibi habada xalili. La Bàmba way keroog ba muy 12 na Yàlla kenn la, bu leen ko def yaar. Kon Sëñ Tuubaa moom dañuy soroloo lu jëm ci wàllu bokkaale ak yu ci aju. Kon nañ ko gën a bàyyi xel. Teg can li tal sosin min jey sosin xawaytu fillaahi wa rasuli maa nawaytu. Yàlla nañu Yàlla dollee fayal Seexul Xadim te may ñu leer gi, leeru xam-xam ak leeru barke ak leeru jom ak fit ak ngor gi mu amoon, mu agsiwaat ci ñun te yàggal fi suñ kéemtaan gi Sëñ Muntaxa. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaw kay, jërëjëf Cheikh Mouhamadoul Bachir Dramé, macha Allah, kontaan nañu lool. Waxtaan bi rafet na, tegu na ci xam-xam, macha Allah, murite na itam, tegu na ci yar. Di leen jaajëfal mboolem ñi ñu doon topp ci seen jotaay bi, incha Allah, di jotaay yi nga xamante ne dañ koy def ngir teeroo ko màggaluk Tuuba. Di ñaan lépp luñ fi wax Yàlla na doon yiw, te bu doonee yiw Yàlla nañ ko bokk. Wante itam di jéggulu lépp loo xamante ni xëy na kàddu gi nuñ waroon a waxee nu gënoon a murite, wala xëy na gàtt fasaaxa gi, waaye nañ jàpp ni benn Baay Faal la buy jéem rek, incha Allah, bu doon jéngu lépp lu ci dëng rek nañ ma jéggal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Daa am benn.